Alhamdulillahi, alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tughfaru dhunub wa bi karamihi tustaru al-uyub wa bi qudratihi tufraju al-kurub wa bi quwwatihi yunsaru al-maghlub. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala subdatil akwaan sayyidina wa mawlana Muhammadin qiblatil arwaaxi wal abdaan wa ala alihi wa saxaabatihi al acyaan wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmil furqaan. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Di sant Yàlla mi ñu may wér, sant Yàlla mi ñu may tal, sant Yàlla mi ñu may kartan, bañ mën a taxawee ci ñetti xéewalam yooyu di àddu, ngeen di déglu suñuy kàddu. Yal na Yàlla fay leen yoolab ku xuy ji xooteeb Yàlla. Yal na Yàlla fay ñu payoor ak ku xoote jëme ci diine Yàlla ji, ci barkeeb an nidaau saalis wa xamsuun. Nidaaw bi mooy assaalisu wa xamsuun. Sama borom di ci wax ak saxaaba yi, di wax ak ñoom ñi gën a takk seen fit wi jëm xare ji. Bu leen dara gàllankoor walis xare ànd ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, ñi xeex yëkkati diine Yàlla ji. Bu leen ko ay tool yu ñor, muy seen tool yu tàndarma ya ñor ci waxtu wiñ koy war a witt, ñi bëgg koo def ngànt pour bañ a dem. Bu doon jamono ji Yàlla woote xare, baykat yi naan suñu dugub yee ñor dañoo war a góob, ñi ne suñ tool yi gerte yi dafa ñor dañoo war a gas. Ndax jooju jamono génnee fi baykat muy dem di tukki mbaa muy dem dana nekk lu jafe-jafe. Xare bii nag Yàlla di wax ak ñoom, jamono jooju la leen fekkoon ñoom Madinatul Munawwara ak la ko wër, muy xaswatu Tabuuk, muy xare boo xam ne bokk na ci xare yu mujj yonantu bi xare. Gannaaw fatxu Makka la xew, gannaaw ñu ne xaswatu Xunayni ci la xew, waaye jamono ja muy xew dafa tàng mbooyoo lool ba jéggi dayo, boole kook lépp luñ amoon def ko ci nawet bi ñor na, ñi yàkkamti pour war koo witt balaa yàqu. Yàlla ne xuus leen mbooyoo mu tàng mi dem ca xare ba.
Su ëllëgee loolu man leen a jural ngeen mucc ci tàngooru safara wi nga xam ne moo gën a tàng mbooyo mi. Tànqam lu leen te ngeen wan gannaaw bañ a déglu ñi leen di tayalloo naan wa qaalu laa tanfiru fil xarr, ne leen rek qul naaru jahannama ashaddu xarran law kaanu yafqahuna. Tawba aaya 81. Waaye tamit ñooñu buñ leen yàqal. Ñaareel bi tamit bu leen déglu ñi leen di wax ne waay waay da ngeen a am ngànt ndax jamono ji dafa xat, da ngeen a war a toppatoo seen tool yi. Yàlla ne wan leen leen gannaaw ne yaa ayyuhal lazina amanu, waay waay yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, maa lakum xanaa yéen xay moo leen dal. Isa qiila ba waxeef lakum ñeel ne infiro foñ leen fi sabilillahi pour xeex ngir yëkkati diine Yàlla ji, asaaqaltum ngeen ni duus duus lu tasaaqaltum la woon. Su ko defee ngeen ni duus duus lu rek di provoquer ay ngànt ilal ardi pour sax ci suuf bañ a dem. Waaye damay laaj ndax araditum bil xayaati dunya, ndax yéen da ngeen a gërëm dund gu jege guy jeex gu ñàkk solo gi ngeen bëgg a tànnee xëfal ko ci kaw minal axira ci dund ak àllaaxira ga. Waaye xanaa yëgu leen fa ma mataawul xayaati dunya, déet yóbbal ak àdduna gu jege gi boo ko comparé fil axirati illa qalilu lu dul muy lu néew. Àllaaxira boo ko doon comparé ak àdduna day mel ni sa puso boo jël dugal ko ci géej, tabaarakallaahu la cay tooy di àdduna, la ca des lépp di àllaaxira. Kon waay waay bu leen jëndee njariñ lu dul jeex, njariñ luy des nekk ci seen kanam, ci njariñ luy jeex lu ñàkk solo lii nga xam ne lum la jox xeñ na la ko, keroog ba mu la ko joxee la la ko xeñ. Yàlla ne nag maa ngi leen di dànkaafu illaa tanfiru, su ngeen fañut dem xeexi ànd ak yonantu bi, yu'azibkum azaban aliman, Yàlla moo leen di mbugalal boppam mbugal mu rëy. Donte fekkee ngeen Badar, fekkee Uhud, fekkee Hunaynu, fekkee fathu Makkata, tus dana leen fi jëlee tamit. Wa yastabdil qawman xayrakum, da leen fi jëlee carrément andi fi ñeneen ñu dul yéen. Te nag su boobaa wala taduruhu shay'an, mënu leen a lor Yàlla dara, ndax jëriñu leen ko ba ngeen ko ba koy mën a lor. Seen topp Yàlla gi xale yu bari yi dafa yokk dara ci nguur ak Yàlla ga. Su ngeen bonoon yéen ñëpp a mel ni Iblis mënu leen koo wàññi dara, ndax wallaahu ala kulli shay'in qadir, ku mën lépp lu mu leen di defee. Te maa ngi leen di xam ne illa tansuruhu, wallaahi su ngeen dimbali diine Yàlla jile jaaree ko ci yonantoom bi, faqad nasarahu llaahu, Yàlla moom dimbali na ko. Su ngeen dimbaliwut seen yonantu bi, wallahi faqad nasarahu llaahu, Yàlla dimbali na ko. Kañ la ko dimbale? Is axrajahu alladina kafaru saaniya snayni is huma fil gaari, jamono ji nga xamee ne xéeféer yi génne nañ ko dëkkab maamam, dëkkab baayam, mu màggee fa ba xëy am 50 at yu teg ñett, ñu xëy génnee ko ko. Waaye nag yéen Yàlla ne ah yéen da ngeen a réeree kii, waaye taxaw leen man xuntuma muy jamaat ne man maa koy tàpp, xuntuma tàpp ko. Ne ah yéen yéen a nekk ay soldaar yu takkaayu pour dal ci kawam. Waaw waaw, ah lëngeen jargoñ ne man maay nekk soldaaram mi koy protéger. Pitax ma ak nenam ya ne maay nekk garde corps ba. Kon perte ngeen su ngeen ko wanee gannaaw, yéen ay perte. Kii ku ñëpp bëgg la, ku lépp bëgg la. Su ngeen ko bëggut profitoo ci ñoom, profitoo ci moom ba Yàlla bëgg leen, ngeen perte. Waaye fàttalikul is yaqulu li saahibihi laa taxsan inna laa maana, fàttalikul ba muy wax àndandooram ba Abubakar Siddiq, ma ngay jooy ngir cofeelam ci yonantu bi, naan noon yaa ngi nii, buñ ñu rayee rek sa mission jeex, ñun ñëpp ñu al ko dem safara, man su ma deewoon sax garaawut. Yonantu bi ne ko bul jàq, bu luy sa xalaat ki ñaar ñoo xam ne Yàlla leen ñetteel. Foofa nag fa anzalallahu sakinatahu alayhi, Yàlla wàccee ak dal ci moom, wa ayyadahu bi junuudin, mu dëgëralee ko ay soldaar yoo xam ne lam tarawha, yéen ñi sax gisu leen leen. Wa jaala kalimata lazina kafaru sufla, jël kàddu xéeféer gi ñu doon woote seen diine ju yàqu jooja nekk ay caaxaan ak ay tappale di suufee rek. Wa kalimatullahi hiyal ulya, kàddu Yàlla gi di diine lislaam, laa ilaha illallah, alquran, yonentu bi di kawe rek, ndax mooy kawe lépp. Wallahi ku tax ku def lii, mu ne ki ko def de moom mooy wallaahu, te Yàlla moomu def ko nag asiisun hakim, loolu rek moo ci mën a tegu. Taw baa ngóog, yaa ayyuha jàngoog moom lay firi, dafay ñaax di dànkaafu di ñemeloo saxaaba yi ci xare ji. Xare bi nag xare bu méttee métti la, ndax ñeent fa dafa daje ci xare ba. Bi ci njëkk place bi dafa sori diggante Madina Ak Tabuk giñ war a xeexi ci place ba ñu tuddee Balqaa u mat na 600 mayil. Ñii bëgg koo dox ak tànk, ñii war ay gëléem, ñii war ay fas, ñii toggoo. Ku dox nag 600 mayil, boo ko doon seet ki suñ jamono ji, lu mu néew néew presque mat 800 kilomètre daanaka, nga bëgg koo dox départ ba pare door a dem xeexi, coono bu métti la. Départ leen Dakar ba gannaaw Tambacounda, fa lañ joxante rendez-vous pour war a xeex. Kon premièrement distance bi sori na, ndax foofa tey boo ko jëlee Tabuk moo digale diggante Madina ak Dimishqa, moo nekk ci digg bi, 600 mayil la à peu près. Loo demee Ibnu Hajar loolu la gëm. Léegi nag ñaareel bi, jamono ji Yàlla di sant yonent bi mu dajeeg saxaaba yi pour war a xeexi, dara amut, ndax lañ bayoon lépp ñor na te jëlaguñ ko, maanaam wittaguñ ko, muy tooli tàndarma yi. Mi ngi mel ni baykat bu mu fekk ci jamonoy dugub ju ñor ak gerte gu ñor, lam xamoon lépp investir na ko ci tool yi, tabaarakallaahu, waaye nag lam investir mënagut koo jariñoo. Kon premièrement distance bi sori na, deuxièmement tamit alal juñ war a dimbali ko ci xare ba amagut. Waaye beneen bi, ñetteel bi, troisièmement, dafa tàng, jamonoy mbooyoo la, mooy jamono yi nga xam ne naaj wi ñoral dugub yi, heure boobu la, mi ngi tàng jër, xuus mbooyoo mi dem di xare ji yombul. Troisièmement wala quatre, maanaam quatrièmement tamit, noon yañ war a xeex ak dañoo bëri, romain yi lañ bëri lool, defi ay kuréel. Yii nag dajee fi dafa néew ci xare bu mu dajee ci xare yonantu bi, te 27 xare yi, xare bu ci mel nii yombut ci, moo tax dafa métti. Moo tax xare bu yonantu mos a am dafa ko daan nëbbu ba mbir ma sotti, mu door def déclaration. Waaye bii dafa teel a def déclaration bi. Fekk la ko sabab nag mooy tabaarakallaahu romain yi, muy dañoo waxoon seen buur ba, wan ko ne ko daal saxaaba yonantu bi amatuñ dara, te dañuy jaar fii di jëggaani, di wuti saam marchandise, ñi bëgg nga yónnee ñu ay soldaar, ñu dogaale leen fii ci Balqaaw, bu ñu ñëwee rek ñu dal ci seen kaw ray leen. Ñooñu nasaraani arab yi ñoo bind leetar Hiraql wax ko loolu, ne ko waa ji nga xam ne dafay woote ak nubuwatu, deseetu dara, xati beekoor lañ dundoo xat yi yëpp, seen xalal ji yëpp yàqu na, yónnee ñu ay soldaar rek, su ko defee ñi dogaale leen, bu ñu demee Saam di jéggi rek ñu dal ci seen kaw. Hiraql yónnee leen benn général bu ñuy tuddee Xabaaz, mu ànd ak moom, ànd na ak moom 40,000 ci ay soldaar. Ba ko yonent bi yëgee nag, tabaarakallaahu rek annoncé, déclaré guerre ba, ne leen départ leen, préparé leen, Tabuk lañ jëm, war a dem xeexi fa. Joxe naa rendez-vous bi ba pare, du ma ko faussé. Yëg naa ne amuñ mbooloo mu leen mën a dékku, waaye Yàlla doy na ndimbal. Amuñ alal juñ war a préparer guerre bi, jamono ji tàng na, seen tool yi ngeen bay ñor na te bëggu leen ko woon gannaaw, waaye takk leen seeni bagage yi dem xare ji. Taa saxaaba yu bari tayal di layee mbooyoo meeg seen tool yaak ñàkk gaak. Foofa nag ndeysaanam ci la Usmaan ibnu Affan defee jalooram ju rëy ja, jaayante indi junney waruwaay ak la ca war a ànd lépp. Moom daal junney gëléem la yu manqué 50, 50 ya manqué mottale ko ko ay fas. Keroog la wax ne àlla ya jëysu man laa jëysa la, ku amut lu la war a mën a yóbbu ci ay ngànnaay, amuloo lu la war a mën a transporter ci waruwaay, préparé naa ko, maa koy def. Keroog la yonentu bi kontaan, julli gexe naafila, def safaak witar, tàllal ay loxoom di ñaanal Usmaan, di ñaanal Usmaan ba ganaar ga sab. Asalaatu xayru mina nawmi.
Bam pare mu ne laa yaduru Usmaan maa faala ba'da al-yawmi. Usmaan dara mënut ko lorte ak lu mën a defati. Moo tax joxe ci yoonu Yàlla baax na de. Joxe ci yoonu Yàlla dana joxe maqaama ba gën a gaaw boo xam ne julli ay rakkaa, saxoo jàng alquran, naafila yu dul jeex mënu koo joxe. Yonentu Yàlla Muhammad tam lëmm benn seconde doom rek xaju ci àdduna bi, mu jël guddeeg lëmm jagleel ko jenn jëmm. Lu ko ko may joxe. Kon yéen xalal, yéen borom xalal yi, dee leen joxe. Seen naafila gi ëpp doole ci naafila yi mooy joxe xalal. Ni ko Baay Ibu Saaxo daan waxee, yéen ñi xamul dara, seen naafila yi gën a foor mooy allahu akbar, asalaamu aleykum rek, lu ngeen ca def doyut. Waaye yéen borom xalal yii, lu ngeen naafila ci xalal doyut. Su ko defee kon nag, keroog la yonent bi jagleel maqaama bu rëy boobu Sayyiduna Usmaan. Xare bi mi ngi xew juróom-ñeenteeli at ci gàddaay gi. Yonent bi ba mu déparé dara desut war a dem xeexi, da ko gaaw a annoncé, ñëpp yëg ko, te loolu bokkutaan na ni mu doon doxalee. Mujaahid ak Ibnu Jarir ñu ne xare bi mi ngi xew gannaaw fatxu Makka, gannaaw xaswatu Xunayni, gannaaw xaswatu Taif. Ci la Yàlla digal yonentu beeg saxaabaam yi nañ génn ci jamonooy mbooyo mi, jamonooy ñorog seen tàndarma yi. Su ko defee tamit ñi war a dem ngir xeexi. Waaye booba nag ñu bari di provoquer ay ngant, ñii di créer ay ngant na Yàlla ne lan lu tax ngeen ni ay duus duuslu mel ni gàtt bu ñuy bëgg a rendi. Déedéet, bu leen tànn liy jeex ci lu dul jeex. Àllaaxira du jeex mukk. Àdduna bi lu fi mën a nekk dafay jeex. Seen jëmm yi jeex, seen xalal yi jeex, seen njaboot yi jeex. Su boobaa nag kon dem leen ngeen jaxase ko ku dul jeex ak ku dul jeexal. Soo bañee jeexal da ngay boole ku dul jeexal. Te ku fi nekk bañ a xare ji, ala kulli xaal taamuloo benn ngànta, am nga aw jubbu ci nifaaq. Yonentoo ko wax: man maata walam yaxzu walam yuhaddis nafsuhu bil xaswi maata ala shu'batin min an nifaaqi. Te loolu xam nga musiba la. Moo tax Yàlla ne kon dem leen xeexi. Araditum bil xayaati dunya min al axirati fama mataau al xayaati dunya fi l axirati illa qalilun. Te àdduna amul solo. Kër ak ko xamut kër la. Addunya daaru man laa daara la. Di xalali ko amut xalal, wa maalu man laa maala la, walaha yajmau man laa aqala la. Yonentoo ko daan wax, Imaam Ahmad moo indi hadis bi. Yonentu bi ne àdduna daal mooy kër ak ko xamul kër. Képp ku jël àdduna def ko muy sa kër, nga fiy dajale titre foncier yu dul jeex, yaa perte. Yow de yaa am loo xam ne la la ko tax a jot dee a tax. Léegi tey nga dee ba ko fi, mbaa moom mu toxalu bala fi. Waaye mu ne mooy xalali ko xamul xalal. Compte banque boo denc nga ne xalal, perte nga. Compte banque bi am solo mooy boo jiital ci sa bàmmeel. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Moo tax mu ne nag kon nag comme kër la, kër mooy kër ak ko xamul kër, di xalali ko xamul xalal. Kon nag ko xamul xel rek moo cay dagale. Kooku rek mooy dagale ci àdduna. Moo tax yonentu daana wax ne man ahabba dunyaahu adarra bi axiratihi wa man ahabba axiratahu adarra bi dunyaahu fa aathiru ma baqa ala ma yafna. Imaam Ahmad, Bisaar, Ibnu Hibaan, Hakim, Bayhaqiyu jëlee ko ci xadiis Abil Musa al Ashari yu la. Ashari yu moo ko indi. Yonentu bi ne képp àdduna ak àllaaxira ñaari wujj lañ, koo ca man tëli moromam ma. Nga tëli àdduna nag moo gën nga tëli àllaaxira. Ku jël sa wujji àdduna teg ko ci sa wujji àllaaxira, lor nga àllaaxira. Ku jël sa wujji àllaaxira teg ko ci sa wujji wa àdduna, lor nga àdduna. Àdduna lor xam benn problème. Mu ne kon nag tànn leen lii des ci liy jeex. Àdduna yàgg yàgg jeex, waaye nag àllaaxira mooy lu dul jeex. Kon nag tànn leen àllaaxira moomu ci kaw àdduna. Lii la yonent bi jàngale. Daana wax ne dëddul àdduna Yàlla bëgg la, dëddul li ci loxol nit ñi, bul soxlaal kenn dara, nit ñi bëgg la. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad Waaw, fii ma inda naas yuhibbuka naas. Hadis la bopp Ibnu Maajaha moo ko solo. Dëddu leen àdduna, Yàlla bëgg la. Ku bëgg Yàlla bëgg la ngay dëddu àdduna. Dëddu àdduna nag mooy hut àdduna ba téye ko ci sa loxo, fase ko ne ko soxlawuma la, taxoo maa jóg, comme ni Seydi Mouhamadul Amin meloon. Hut na àdduna ba àdduna xuy si ko ci wàllam yépp, taxawal entreprise ci wàllu média bi ëpp solo ci Afrique, wala mu bokk ci yi ëpp solo ci Afrique. Yàlla may ko nga juddoo ci ñaari néeg yi gën a tedd, wala bokk na ci yi gën a tedd ci néeg yi, muy néegu nubbuwatu di sa wàllu yaay, néegu wilaayatu di sa wàllu baay. Nga takkaayu jàng ba dañ ak réer, sa jamono kenn rawul la ci, bind ay téere, waaye takkaayu di liggéey ba yor alal. Nga ne àdduna de wuy si nga ma, waaye soxlaalu ma la dara. Man du ma wut sëfoor, maay dawalal sama bopp. Chef de entreprise buy dawalal boppam ci moom nga koy gisee. Waaye tamit chef de entreprise bu amul garde corps nga gis ko ci moom. Waaye mu ne tamit li may donn donn ak wilaaya, donn donn ak nubuwatu, jëlee ko ci sama néegu baay, sama néegu maam ci wàllu yaay, nekk ay yonantu, ma naan ca leer yooya, du tere xoote huma dara. Maanaam daal ñi xilif ma moom laa tànn ci ma nekk kilifa. Ma nekk njaboot moo ma gënal ma nekk maanaam kilifa gu jiite njaboot. Waaye ma nekk taalibe moo ma gënal ma nekk sëriñ. Mu dund ba génn àdduna xamul bakk néeg. Moo yore caabi boppam, mooy tijji, mooy tëj. Tabaarakallaahu, bokku ca ñay njëkk a xëy, bokku ca ñay mujj a wàcc. Kooku mooy ki hut àdduna ba téye ko, jàllar bi ko, fase ko. Mosta sol yére yoo koy xéemee. Léeg-léeg danañ ànd dem ci conférence sax, mu jël forotat kese fàtte ca daraaja. Ma ne ko sëñ bi, lii ëpp naa wàccee ci mbooloo mi, fokk nga bàyyi xel ñi ngay seen. Mu ne ah, kon nag yow mënuma laa gàntu, jël daraaja teg ko ca. Waaye moom dara, loolu mooy dëddu àdduna. Waaye nag bokkut ak yaafus, yàccaaral, liggéeyoo tus, amoo dara, soli ay sagar, di lekk lekk gi gën a naqari, ñu naan nga naan maa dëddu àdduna. Déedéet, da nga koo xamut. Yow boo amoon àdduna kay da nga xam ne dëddu woo de, nga koo xamul rek. Waaye wut ko ba xam ko, wan ko gannaaw, kooku la ñuy tuddee zahid. Kooku nag moo dal Seydi Mouhamadul Amin. Dëddu na li ci loxol nit ñi, dëddu na daraja ji nit ñi xëccoo mu tere leen a nelaw, dëddu na ndomba tànk yi nga xam ne yooyu sax ñoo ko wut si, dëddu na lépp lu dul Yàlla, dëgg ma rek, dëgg ma rek li Yàlla. Tax Yàlla fayee na ko ci bisam bii bi Sénégal di Sénégal ba tey musul gis dëj bu toll ni dëjëm bi. Du kilifa ak aada, du kilifa ak diine, te loola lépp moo ko lebal Yàlla, Yàlla fayee ko ko ci nit ñi. Kon yal na Yàlla yokk leeram. Waajur wu tedd woowu yonent bi jàngale woon ne dëddu leen àdduna, Yàlla bëgg leen. Kon tekki na ne moom de dëddu woon na àdduna, moo tax Yàlla bëgg na ko. Waaye dëddu leen tamit li ci loxol nit ñi, bu leen laaj kenn dara, su ko defee nit ñi bëgg leen. Moom de lum defal am réewam rek moo doon hitteem, waaye moom nekkutoon fi naan sama réew lii la ma war a defal. Mokk nekkutoon saaru nit ñooña de. Moo tax buñ demee ba léegi ñu koy xeexal naan war nañ koo tuddee lii, bu ko fekkee woon ne xëpp na, soxlawuma ñu tuddee ma dara, ndax li ma Yàlla tuddee moo ko xëpp doole, mooy cofeel gi ma nit ñi denc ci seen xol yi. Tabaarakallaahu, loolu xëpp doole lépp. Te man ñu tuddee ma dara, ñu ñàkk maa tuddee dara, sama tur du far ba yowmal qiyaam. Xas na fi des, taarix bind na ko, dootul fi jël, dootul fi jugati. Ki nga xam ne nag boo ko tuddeewul dara, turam nga far, taarix fàtte ko, kooka mooy xaajoo ku ko tuddee dara. Waaye Seydi Mouhamadul Amin, luñ ko tuddee tamit, fañ ko tudd moo gën a kawe, ndax foofa fañ ko ñu fa xas tudd, sa tur wa dootul farati ba yowmal qiyaam. Kon nag àdduna ngóog, Yàlla di ko bañ loo saxaaba yi, muy am médd. Yonent bi ne tañ rekk ñoo koy xëccoo. Góorgóorlu leen ngeen yóbbuloo ragal Yàlla ci wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Kon loolu mooy li am solo, loolu mooy li am solo. Àdduna ngóog, laaj ko Qaaruuna moomu nga xam ne àdduna xuy si woon na ko ca côtéem yépp, ba bu Alxuraan waxutoon lii kenn du ko gëm, ne wallaahi caabi koppar fooram ya rek Ay sëfi sëfi ay gëléem ñooy sëf caabi ya. Lu ëpp 70 gëléem ñoom la ñuy teg caabi yi, caabi yi ubbi coffre-fort. Kon kooka lañ tëj ca coffre-fort ci xalal nu mu war a toll? Dama ne banque yi ci réew mi yépp boo dajale woon seen caabi ya, génn gëléem xattan na ko. Kon kay moom kon xalalam gi ñu toll, koo xam ne tey alalam ji li mu tolloon tey caabi yi rek 70 gëléem xattanuñ ko. Te caabi yi Sénégal yi coffre-fort yépp laa wax, ak maanaam banque yépp ak fi ñu denc trésor ak yépp, buñ ko dajale woon benn gëléem xattan na ko. Yàlla bu ko waxutoon kenn du ko gëm. Wa aataynaahu minal kunuusi maa inna mafatixahu la tanuu bil usbati. Ñu ne ah, xanaa ay mboccoor la mën a dére ulul quwwa laa wax nag, gëléem yoo xam ne yoo xam doole lañ. Demal seeti aaya jóge ci 76 ci suratul qasas, boo demee da nga ko ci fekk. Waaye moom mii tey fu mujj suufa ko wan naa le ko xalalam ji lépp lu mu ko jariñ tus lu dul dee dem safara. Moo tax kon àdduna ngoog amut solo. Yonent bi daana toog doj yi ñëw ne ko dañoo bëgg nga def ñu wurus. Pour lan? Mu ne pour nga moom ñu, pour xam xalal. Mu ne déedéet, boobaa dama leen su ma leen jëriñoo tamit da ngeen di jeex. Mu ne waaw. Mu ne ay kon dem leen fële, man tànn naa li dul jeex ci luy jeex, luy jeex xaw ma ca soxla, Yàlla mi dul jeex rek. Moo tax bi Jibril ñëwee proposé ko xalal ne defal ko Safa ak Marwa yëpp def ko ay doji or mu koy jëriñoo. Mu ne ko yaa Jibrilu wallazi baasaka bil xaqi maa amsa li ali Muhammadin safatun min daqiqin wala kaffun min sawayqin. Lii la ko wax. Mu ne ko waay waay yow Jibril mii, maa ngi gën ci ki la yónni ci dëgg. Man ak sama waa kër yëpp liñ fi dese tey matul benn mëq sànqal, liñ fi dese tey ci dépense ñun ñëpp matul benn ténk boo tibb ci sa loxo ci ruy. Waaye ànd ak loolu lépp de, xiif moo ma gënal doj wi di Safa ak Marwa ñi ma koy defal ay or wala wurus, lu ma koy doyee soxlawuma ko. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon nag loolu mooy li jara baxi xel, loolu mooy li jara baxi xel. Mu ne tànnuma lu dul bëgg a nekk rek nabiyan abdan. Fekk dañ ko proposé ne bu la neexee nga def la ngay ab yonantu boo xam ne buur nga comme Suleymaan. Fa ida chita nga nekk nabiyan malikan wa in chita nabiyan abdan. Fa awmaa ila Jibril ne ko daal man daal li ma bëgg bal nabiyan abdan, nekk ab jaam, ab yonantu boo xam ne jaam ab i jaam rek laay doon. Tey ma xam, ëllëg ma ñàkk, tey ma xiif, ëllëg ma am lu ma mos, ndax du ma wax sax regg, ndax duna ba génn àdduna mos ta regg. Tey ma sol ay yére, bu ëllëgee ma xaw a rafle ci yére yu doy waar. Waaye sama lal bi may tëdd ñagas ñagas, ay xob lañ ko soloon, xobi tàndarma ci lal bi mu daan tëdd moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne bu taxutoon yow àdduna du xam, te loo bëgg àdduna ñëw jox la ko nga ne ko soxlawuma ko. Kon nag kooku mooy Sayyiduna Muhammad, nañ ko roy, fexee jël suñ xalal yeeg suñ bakkan yépp jaay ko Yàlla, bu ëllëgee ñu xamal jana. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yuqtaluuna wa yuqtaluuna. Ñi jàng fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi ahdihi min Allahi fastabshiru bi bay'ikum allati baaya'tum bi wa dhalika huwa al-fawzul azim. Suratu Tawba aaya 111, boo demee da nga ko ci fekk. Kon yonentangoog sallallahu alayhi wa sallam ci dëddu, tabaarakallaahu, ñëpp war ko ci roy ak ci bëgg Yàlla, tabaarakallaahu, ak ci nangoo jihaat, jàllar bi ko timit di ci ñaax saxaaba yi ñi ñeme war a dem xeex yi, gëm lool leen ne leen xeex taxut a dee, gëm lool leen ne leen timit ñàkk xeex terewut a dee. Dee fu ko Yàlla tudd rek foofa lay ne. Te Farasdaq daanaka wax man lam yamut moo man lam yamut bi sayfin maata bi xayrihi te xaalafatil asbaabu, waaye fekk wal mawtu waaxidu. Kon nag loolu rek moo ci am solo. Aayaat yooyu loolu la doon jàngale, ñu bàyyi ci xel.
Topp ko bu baax te di ko bàyyi xel. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi nag, ma ñëw ak yow ci di daaw bi nga xam ne mooy arrabiu wa xamsuun. Yàlla di ca wax: yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. Gàtt na waaye baxu dara. Mooy hey yéen nit ñi ngeen xam ne gëm ngeen Yàlla, ñu ne ko labayka, mu ne ragal leen Yàlla, sax leen ci ragal ko, waaye tamit na ngeen nekk ànd ak way dëgguña. Dëggoo jafe, rawatina ci ji jamono ji. 100 baat yu la ji nit ñi wax, 89 yëpp ay kàcc la. Boo moytuwut sax 100 bu manqué benn ba yëpp kàcc la, benn ba sax boo xamee nga ci sikk sàkka. Wax di sànni rek moo xew. Ba damay wax ne wax yi ñuy wax di ko sànni, ku ko sànni woon ci mbalit mi fañ ko foofa, tabaarakallaahu, mooy ëpp mbalit mi. Ndax kat daanaka wax sànni xew, wax ki sa téléphone bi rek sànni ko waaja, kooku ne ñun jot nañ li nga wax, kooku jëlaat ko sànniwaat ko, maa ngi la koy envoyé, toogal dégg léegi tey mu xeg fi. Wax jooju ñuy wax di ko sànni tamit dafa mujj maanaam reflété wu tamit maanaam ci jikko yi. Wax di sànni rek, wax loo xam ne la ngay wax gëmoo ca dara, li ngay wax pare woo ngir jëf ca dara. Ki nga koy wax nag ndeysaan mi ngi ko gëm a gëm a gëm a gëm. Xam nga ne loolu tooñaa ngi mënut koo paase. Kon nag yal na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, xiir ci boppam. Boo ma toppee suba ci waxtu wi, yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqina mooy nekk suñ bopp darsu. Yal na Yàlla yóbbu ñu ca, defal ñu tawfiq ak taysiir, defal ñu naataangeeg barke. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.